Tappale la wala loo xam ne ay naxe la. Loolu duñ ko def mukk fi ñu toll ci Yàlla. Duñ ko def mukk. Ak fi ñu toll ci suñuy at. Yaakaar naa ne yàgg nañoo faj doomu aadama ba mu wér te du yëkkati sax dërëm teg ko ci suñu loxo. Ndax lii bànneex la ci ñun, ndax loo xam ne lu ñu roy la, lu ñu doon ci suñuy maam la.
Macha Allah.
Kon lii dafa nekk loo xam ne amour la ci ñun, lu ñu suñ bëgg-bëgg, lu ñu bëgg la. Tey boo ñu waxee ne lan moo la gën a neex ci àdduna, li ñu lay wax mooy nit ñëw ci ñun tawat, ñu faj ko ba mu wér, mu woo ñu téléphone ni wér na. Su ma la waxee tey li ma gën a neex ci àdduna mooy loolu. Garab gii nag tey muy xas yi, reen yi nga gis. Tey képp koo xam ne nii ne nga da nga am cancer, nga dem ñu defal la test ne la yow da nga amee cancer. Wallahi maa ngi lay wax ne la bul tayal te bul ne ñëpp benn lañ wala internet bi ñu fiy fay yëpp nangam nangam nii wala wala, bul ci tayal. Bul gàttañlu, daggal sa hitte nga fexe ñëw ñu jox la garab gii. Bu fekkee yow da nga amee cancer wala nga am ku ko am wala nga am mbokk wala yaay ju ko am wala doom ju ko am. Niñ la buñ la ko joxee nga jël ko baxal ko, ni mu koy jëlee mu jëlee ko, dañ lay wax ne semaine, ñaari semaine lañ lay may mu delluwaat hôpital. Su demee dañ ko wax ne ko yow loo doon jël. Te dañ koy faj ba mu wér. Su fekkente ne fibron la lu nekk ci biir te bokku ca, su koy jël daf koy seeyal. Su fekkee ne hémorroïde bu nekk ci biir la, daf koy seeyal. Kii li muy faj lépp lépp lépp, buñ toogoon di la ko wax fii nii, mën nañoo toog di ci wax ba émission bi jeex te du jeex.
Macha Allah.
Bari na loo xam ne nii daf koy faj. Te li muy wax nii bu ci bépp jaam bi yow mi nga xam ne yaa ngi jàkkaarloo man di ma seetaan, bul ci tayal, bul gàttañ lu it, ñëwal nga fexe jël ko. Bu dee da nga am ko amee cancer, wala nga am ko amee ulcère, wala nga am ko amee estomac, ndax yooyu yëpp góom la boo xam ne ci biir la nekk. Lépp loo xam ne góom la bu nekk ci biir, wala loo xam ne nii luy dund ci biir, wala loo xam ne nii tey néewi néewi la, wala dagg-dagg bu nekk ci biir, soo ñëwee daf koy faj ba nga wér kakk. Mooy lii ngay gis nii. Waaw, léegi kii bari na njëriñ ba nga xam ne nii lii njëriñam sax mënuñoo toog di ko wax. Waaye nag yow mi may seetaan daal, bul ci gàttañ lu.
Macha Allah.
Incha allahu rabbi, bu lee da nga am jàngoro ju mel ni jàngoro ji ñu lay wax, muy cancer kii ulcère, estomac wala cancer yooyu, incha allah soo ñëwee danañ la ci may loo xam ne ni boo koy jëlee incha allah da nga wér.
Macha Allah. Macha Allah, sëñ bi, loolu am na solo comme ni nga ko waxee. Am doon na bëri na jàngoro yoo xamante ni nit ñi dañ naan peut-être mara du ko faj wala nangam, te Yàlla suñu borom maanaam xam-xam bépp boo xamante fépp feebar boo xamante ne wàcce na ko rek, maanaam wàcce na saafaram. Te médecin moderne garab yi nga xamante ni moom la ñuy fajoo yëpp ay gàncax la yoo xam ne dañ koy jël am fu ñu ko jaarale. Bépp médecin, bépp feebar boo xamante ni war nañ ko mën a fajoo hôpital, man si li ma jàpp sëriñ war na ko mën a faj.
Waaw, loolu am na, parce que Yàlla jàngoro jum andi rek andi na lu koy saafara. Yow nga xam wala nga ñàkk xam, waaye bul ne kenn xamu ko. Waaw, neel man xaw ma rek, waaye bul ne kenn xamu ko. Man daal wax dëgg Yàlla, lépp lu ma Yàlla may tamit maa ngi ci sant Yàlla, waaye nag lépp lu Yàlla may keneen tamit maa ngi sant Yàlla te di ko nangul. Waaye lii daal moom mën naa la ci wax ci li nga xam ni man xam naa ko te jàng naa ko ay at te xam naa ko bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Te mun naa la wax ne fépp foo indi reen, foo mën a jëlee reen wala muy sunguf, nga wal ko ba mu mokk nga ñëw. Soo ñëwee boo ko tegee, bu ma defee ni sama ma tegee naa la ni lii lii la, garab bi lii la, wala reen bi lii la, wala xas bi lii la.
Macha Allah. Macha Allah.
Lu mu xas bu mu mën a doon danaa la wax ne lii lii la.
Macha Allah.
Ñaareel ba ñu ngi amee tamit garab yi am nañ ko, liggéey nañ ko ba pare. Képp koo xam ne nii dangaa amee ndox mu siti.
Ndoxum siti mu doon solo askan wi.
Waaw, sonal na nit ñi lool ba nga xam ne nii mu ngi leen a indil ay gàllankoor, ñàkk mën a sëy, ñàkk mën a am doom, yu bëri bëri daf koy def. Kii tey bu fekkee Yàlla dogal nañu jox la ci traitement, soo ko jëlee dafay set wecc ci sa yaram, day jeex takk. Ku li nag boo waxee am na ñu naan du wér, waaye kii buñ ko dafay dindi, daf koy setal ci sa yaram ba mu set wecc. Waaw, bu fekkente ne tamit koo xam ne ni dafa néew kàttan ci wàllu sëy.
Sëñ bi, nga baal ma ñu taxaw foofu tuuti ci li nga xam mooy ndoxum siti, ndax jàngoro la joo xamante ni moog li ñu naan hémorroïde tamit sonal na askan wi, te ñaari jàngoro yoo xam ne dafa bëri ñuy wax naan ñoo bokk ndey.
Waaw kay, waaw.
Lan nga ñu mën a wax ci ñaari feebar yooyu di siti ak hémorroïde?
Benn lañ rek, hémorroïde ak yooyu yëpp ak siti, boo ko xoolee benn benn la rek. Waaw, siti mooy dem ba def ko. Siti mooy dem ba andi la ay heure, indi lay estomac, indi yooyu yëpp si kii lay bàyyeekoo, ci siti lay bàyyeekoo.
Ci siti lay bàyyeekoo.
Waaw, te ci lekk lay jógee ko, lu ci ëpp lu bëri jën, Wala yàpp ñam wu am graisse. Wala soow piir, yooyu ñoo koy faral di jox. Te suñu garab yi tam bu ñu la koy jox dañ lay tere loolu fépp ba muy wér. Su wéree nag bu la neexee loo bëgg a jël mën nga ko jël. Waaye yii moom boo ko jëlee, boo koy jël dootoo jël yàpp wu am graisse. Dootoo jël soow piir, dootoo lekk tam jën. Waaw, yooyu yëpp dañ la koy tere feek traitement bi di pare. Bu traitement pare nag lu la neex mën nga ko lekk. Atta bu doon da nga am ay wey yoo xam ne dafa dagg. Bu traitement pare da nga gis wey di génne ak yeneen wey yoo xam ne wey bees lay nekk.
Macha Allah.
Seen kàttan bi ni mu néewoo da ngay gis yow yaay xamal sa bopp ni ngay amee kàttan.
Macha Allah.
Da ngay gis sa kàttan ni muy ñëwee. Ba nga xam ne loo mënoon di nga mënaat lu ëpp loolu. Moo tax daal te da nga lekk ba suur te doo lekkee dana rees sa biir di nekk di yuuxu ak yu demee noonu, yooyu yëpp yooyu da koy def.
Macha Allah.
Surtout daal bokk na ci li nga xam ne li gën a mën a gàllankoor doomu aadama yi ci la bokk. Waaw, loolu tamit am nañu garabam dañ koy faj.
Macha Allah, loolu am na solo. Mais aussi gis naa nga teg ay fas, gis naa tamit nga teg benn, xaw ma nu mu ko mën a tuddee, benn genre.
Waaw, saaru kii la.
Lu benn Ay lawtal, waaw, yuy takk.
lawtan la daal.
Man olof yi dafa xaw a des moo tax. Ay genre lawtal. Lawtal bi si lan lay dox ak lan mooy njëriñam?
Waaw, lawtan bii tey bu fekkee da nga amee bët yuy métti. Comme sa bët ngay toog wala sa gis-gis lëndëm. Kii da nga koy jël baxal ko. Soo ko baxalee ba mu ñor nga segg ko, boo xëyee da nga ciy sëlmu, bu bëccëgee nga sëlmu ci, bu ngoonee nga sëlmu ci. Naan bi nag moom par kaasu ataaya, demi kaasu ataaya lañ ciy naan. Waaw, soo sëlmoo da ngay natt demi kaas naan, bu ngoonee nga sëlmu naan dëkk demi kaas naan. Léegi bu fekkoon ne say bët dafa lëndëm wala sa gis-gis melat noonu, da ngay toogaat amaat sa vision bu baax, mën a gis bu baax a baax a baax te dootoo am benn jafe-jafe.
Macha Allah.
Waaw, kooku lii mu la muy njëriñam te dafa bëri ñuy ñëw di ma ko jàmbatal, di ma ko tawat. Te buñ xoolee dañu leen jox weer, dañu leen jox lépp ñu indi di sol, waaye buñ demee tam tax gis-gis bi mel na mu war a mel. Moo tax ma andi lii di leen pour dimbali leen.
Pour dimbali leen ci, macha Allah.
Waaw, dimbali leen ci, waaw.
Gis nañ fi aussi tamit nga teg ay fas yi tamit ci lan lay dox ak luy njëriñam?
Fas yi dafa bëri ñoo xam ne nii dañuy ñëw di ko di bëgg a tukki.
Waaw.
Jaar ci foo xam ne nii du jaarukaay. Te nga bëgg a yegg ci jàmm. Fas yii bu fekkente ne Yàlla dogal na nga am ci.
Macha Allah.
Takk ko sa digg. Dara du tere yow fi nga bëgg a yegg nga yegg fa.
Macha Allah.
Su lu Yàlla defee ba nga takk ko tey, bu fekkoon da nga dugg ci ndox, ndox mi di suux. Maanaam nga war a lab. Fi nga ko takk sa ndigg bu demee ba tolloo moom dootul jàllati.
La ilaha illallah.
Du dugg, maanaam fi mu yem. Foofu la, foofu nga yem ci ndox mi, fa la yem, fa la yem ak yow.
Du jàll ci ndox.
Doo suux mukk, waaw.
La ilaha.
Li féete nii du dem, li féete nii daa mën a dugg ba ci fi ndox bi yem, waaye après dootul jàll. Kii loolu mooy njëriñam. Waaw, liñ ciy liggéey sax pour ñu am ci sax lu doy daf ñu të.
Macha Allah.
Daanaka buñ mën nañ laa wax ne la suñu liggéey li ci ëpp kii ci la bokk, ci ñi nga xam ne xam nañ ko. Da ngay liggéey di koo xam ne daf lay commandé la ci 200 wala lu ëpp loolu. Waaw, te liggéey bi tamit taxut mu yomb bopp. Waaw, ndax ci biddiw lañ koy xool, ci heure la ñuy fas, du heure bu la neex nga jël fas. Dafa am heure boo xam ne boo demee def fas doo mën a fas.
Macha Allah.
Waaw, loolu moo tax. Yii nag moom itamit yenn yi bokk rek yële. Yi am na ci yoo xam ne tey bu fekkente ne wax dëgg Yàlla da nga jëflante ak nit mu war laa jox dara, nga topp ko ba tàyyi mu bañ. Soo ñu mënee joxe turam ak santam, jox ñu turu way juram, ay way juram.
Comme ñi nga xam ne daal dañuy exemple dañuy leb boori jàmbur yi, yorel nit ñi xaalis duñ ko fay.
Wala duñ ko fay. Kii tey buñ ko fasee li ñu fas ba pare, jox la ko nga yóbbu ko teg ko fu diis. Moom dana ñëw sa xaalis noonu dana la ko fay ci nii wala mu fay la ko ci nii.
Loolu sëñ bi Sénégal mosuma dégg sëriñ bi fi wax loolu de.
Waaw.
Koo xamante ni boo ñëwee ci moom maanaam bépp ko képp ko yoree sa xaalis di la dawloo di la dugal génn nag. Doo dem ak moom fenn daal, ñëwal si sëñ Ibrahima bi tey rek.
Kay.
Boo ñëwee daal incha Allah rabbi sa xaalis di nga si jot moom.
Waaw, yaakaar naa ne bu vidéo bi jàllee dina am ñoo xam ne dañ dugg wax la ne la li mu wax noonu lu am la.
Macha Allah.
Defal na ma ko, defal na ko diw, defal na ko diw.
Macha Allah.
Fekkente ne commentaire am na.
Macha Allah.
Ndax kii bëri na ñoo xam ne ay kilifa lañ te xam nañ ko fii ci dëkk bii te xam nañ ko.
Macha Allah.
Ay kilifa yu fës. Waaw, loolu wax dëgg Yàlla duma ci wax loolu, ñeneen ñoo ciy wax. Waaye du man. Waaw, kii tamit bëri na moom itamit loo xam ne lu muy faj la. Waaw, mooy bu xonq bii nii.
Bu xonq bi.
Waaw, bu fekkente ne tey da nga am néewi néewi. Boo xam ne daf loo xam ne dafa xëy rek néewi, xamoo lan moo ko néewi loo. Su Yàlla defee nga takk ko, New néew bi dana xëy rek rees, doo xam lan moo ko reesaloo.
Macha allah.
Dafay xëy rek rees.
Macha allah.
Ndax bëri na ci doomu aadama yow da ngay toog rek gis dara fii ñu léegi commencé métti wala dara sa bët wala sa lex wala lu mën a doon. Waaye dem fas bi mu ngi ci yow. Yooyu yëpp Yàlla mën na la ci musal ba du la dal.
Macha allah.
Yàlla dana la garanti.
Macha allah. Macha allah sëñ bi, garab yi ñuy présenté bu nekk ak njëriñam te yëpp maanaam doon na feebar yoo xamante ne yu sonal askan wi la, mais képp koo xamante ni Yàlla dogal na feebar yi nga xamante ni sëriñ bi jot na ko wax ci garab yi mu présenté, boo leen ñëwee fi nga xam mooy parcelle rek fekk ko fi, incha allah rabbi dinañ affiché numéro yi ci bas de l'écran bi.
Waaw.
Boo leen wootee, boo leen ñëwee rek sëñ bi dina jëflante ak yéen si ni mu gën a taw feexee. Te fii moom yaakaar naa képp ku fi dugg ku nekk, incha allah rabbi booy génn aajo ju faju nga fiy génnee, parce que sëñ bi moom comme ni ma leen ko waxee, li ko différencier ak yeneen sëriñ yi dafa bëri, ndax sëriñ dëkk bi dafa bëri ay naxaate kat. Waaye léeg-léeg laa leen di conseillé fi nga xamante ni fi la aajo ju faju ji nekk mooy si sëñ Ibrahima bi tey yéen ñëpp ngeen daw si ñëw, képp bépp aajo boo xam ne am ngeen ko loolu dee rek, boo leen ñëwee incha allah rabbi sëñ bi dina jëf kéemtalaay kattanam. Borom bi subhanahu wa taala nag mooy saafara. Sëñ bi dañuy continuer waxtaan ba tey, ñu waxtaan ci li nga xamante ni mooy suñu mbokki immigré yi nekk Europe nii dañuy tukki am fa 10 ans ñii 20 ans am problème mu kayit.
Waaw, loolu moom ñaa wér la am. Waaw, loolu moom bu ñu xamee sa turam ba isaa ko xam tur yaayam, dañuy lal suñu siyaada toog jël suñu tur bi nga xam ne am na ci ndigal bu wér.
Macha allah.
Suñu ko liggéeyee une semaine dañ ko may moom mu waaj ay bagages am ñëw, wala ay mbokkam xam ci moom dara.
Macha allah.
Bu dee kuñ xamul ci moom dara la, wala mu bëgg a ñëw ñëw të, loolu suñ ko amee moom dana ñib si ci jàmm.
Macha allah.
Te am na ñib si yoo xam ne du jaar yoon, waaye nag ñib si bii moom dafay ñib si ci sago te day ñib si ci jàmm insha allahu rabbi.
Macha allah.
Seet it danañ koy def, waaye istixaar nag lañ ëpp luñ koy def, ndax seet yi kii yooyu ramloog yu demee ni yooyu yëpp dañ koy def, waaye gis nañ ni istixaar mooy li nga xam ne moo gën a wér, ndax alquran la.
Macha allah.
Da nga koy def ba pare tëdd, insha allahu rabbi Yàlla leeralal la, yooyu leeralal nga wax ki nga xam ne moom moo la kii.
Man damay dégg ku jóg ne seet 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 ak listixaar ba tey jii nii mënuñoo xam différence bi lan la, est-ce que mën nga ñu ko séparer ñaar yooyu?
Bëri na istixaar tur Yàlla ngay jël liggéey ko, li nga bëgg a seet nga seet ko ci.
Macha allah.
Am na ci yoo xam ne nii suuf ngay jël ramlu la, ay bunt la, bunt yooyu boo paree moom ngay jël jàng bunt yi ngay xam di wax. Waaye nag li gën a wér nga xam ne nii moom wax dëgg Yàlla moom lañu roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy istixaar. Istixaar moom da ngay jël turu borom sa xool ñaan ci Yàlla, su ko defee nga wirda li nga war a wirda tëdd, Yàlla leeralal la. Soo xëyee nga wax ko loo xam ne lu leer lay nekk. Yeneen seet yi ci des yépp nag mun naa ko, dama koy def, waaye daanaka istixaar bi laa ëpp li nga xam ne moom tax li may lim lay leeralal bëriwul lu lay leeralal noonu. Waaye ay pettaaw ak yooyu yëpp baax na, waaye nag man daal istixaar laa tànn, moom lay faral di ko def.
Macha allah.
Waaw, yéen léeg-léeg nga koo xam ne daf la urgent laa bëgg, boo ma waxee seet urgent itam dama lay seetal.
Macha allah.
Waaye li tax seet léegi-léegi mu léeg-léeg du mën a ne, parce que léeg-léeg nga xool heure bi fi mu toll, doo mën a boo seetee doo mën a gis.
Doo mën a gis.
Waaw, waaye bu dee istixaar la boobu bu guddee incha allahu rabbi boo seetee di nga ko mën a wax lu leer nañ. Am nañ téere yoo xam ne tamit day firi gént, am nañ téere yoo xam ne tamit lépp loo xam ne daal loo bëgg a xam la incha allah ilmu nujum yëpp boo ko buggee boo demee da nga koy fekk.
Macha allah. Macha allah.
Yooyu yëpp dañ ci faral di daal liñ bëgg a wax yëpp daal mënuñ ko développé ci benn.
Macha allah, macha allah, loolu am na solo. Mais aussi sëñ bi waxtaan bi comme ni ma la ko waxee, xam naa ne maanaam sa jot bariwul, waaye bari nga ñu la soxla, waaye tamit lii mënuñu koo ñàkk defal parce que askanu Sénégal dañuy soxla njariñ, soxla foo xamante bu ñu fa demee seen aajo faju comme ni ma ko waxee rek. Fii moom ñu fi ñëw yaakaar naa ku fi ñëpp ku Yàlla dogal nga dox ba képp ku maanaam koo xamante sa aajo narta faju rek, gaw ma ne sa tànk dina tege fii. Waaye képp koo xamante ne Yàlla dogal na nga am aajo ju faju rek, incha allah rabbi jëflante ak di nga jëflante ak ki nga xamante ne mooy Cheikh Ibrahima Biteye.
Dëgg la.
Ba tey sëñ bi dañuy continuer waxtaan bi ginnaaw bi nga xamante ne wax nga ñu si loo xamante dafa soxal yitte askan wi muy seet ak listixaar, yooyu yëpp mu doon yoo xamante ni képp ku ko soxla rek bu jokkoo yow si numéro yi ñu affiché si bas de l'écran bi dina ci am résultat bu baax a baax.
Incha allah.
Waaye sëñ bi damay ñëw ba tey ci li nga xamante ni mooy jigéen ñi nga xamante macha allah dañuy sëy te macha allah te borom bi dogalagut ñu am doom, nga xam ne dañuy sonn seen biir kër yi trop, lu ne lañ leen di dëggal, fu ne la ñuy dem sëriñ ji di leen nax di lekk seen xaalis. Lan nga ñu mën a wax si ñooñu?
Waaw, jàmbu xew bi nga janoot moom marié na presque 10 ans te Yàlla may ko benn bant. Muy jàmbu xew bi ngay gis te muy yëngu ci ñaan, di yëngu ci wàllu ñaan.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw, tukkikat la daan tukki ci dëkk yu sori pour wut xam-xam rek. Loolu dem naa ba nga xam ne nii dañ ma wax ne naa toog ngir xëy na tukki bu bëri bi moo tax soxna si jàppandiwul pour ëmb gaaw ba ma toog ab diir, waaye loolu taxut mu saafara ñii. Waaye nag loolu tam ba tey ñu continuer suñu gëstu xam-xam, di gën di gëstu di gëstu ba Yàlla dajalee ñu ak Jaam Yàlla boo xam ne mën nañ laa wax ne mën nañu wax ne nit la, mën nañu bañ a wax ne ah xamuñ lan la, parce que boobu lañ ko gëj, boobu lañ ko gis, boobu lañ ko gëj gis.
Ah illa.
Mu wax ñu lam ñu wax déy ñu.
Ndeysaan.
Ba pare jox ñu ci ndigal, bañ ko defee Yàlla may, Yàlla dimbale ñu, ñu am bant.
Ndeysaan.
Ñu am ki ndigal ca loola ba léegi nii képp koo xam ne nii liggéey nañ ko jox la ko. Soo ko jëfandikoo niñ la wax, Yàlla dana la may bant.
Ah illa.
Waaw, ba tey ba fi may waxee yow ni te dana am ñu ma di wala ñu ma gis.
Ndeysaan.
Dañ ko wax.
Ndeysaan.
Dañ la wax ne li mu wax noonu la am fii ci Dakar. Yaakaar naa ne li ma fi dimbale ci nit, Yàlla ak Yàlla nam ci am doom, Yàlla jaar Bari na.
Jaar na ko si. Ndeysaan.
Wallaahi bari na.
Ndeysaan.
Te li ma lay wax nii dañ ko commenté, dañ ko bind nga gis. Waaw, buñ ko liiree bu soobee suñu borom. Bari na, am naa ci secret yu wér yoo xam ne nii amul lu ñuy laam-laamee. Da ngay def gis. Bari na fi ne nii mooy li ñuy wax rek, jaame ne fi ne nii tey da ngay toog wax ne ah moom de day xëcc li wala day wullu ma am.
Fii moom maanaam loolu ñaan werante xooxaan tekki tubay, képp ko bëgg a gis rek, maanaam képp kuy werante naan lii am nag amul rek, ñëwal aksil eseel ba xam.
Waaw, waaye ok, essayé. Ok. Ok, loolu am nañ ci lu wér a wér a wér te bëri na ñoo xam ne nii xam nañ ko te Yàlla def na jëflante nañ ci ak ñoom.
Waaw, bala ngaa xam.
Dëddale it ñu bari dañ ma koy laaj, waaye dëddale it jamono buñ dañ ku ma woo laaj ma ko wala nga ñëw ba ci man laaj ma ko it tamit dama la naan li ngay dëddale nu mu demee ak nan la naka la. Parce que tamit léeg-léeg nga gis koo xam ne day gis ñaar ñu ànd rek neexuñ ko rek mu bugg a tàqal seen diggante.
Mu dëddale.
Waaye bu fekkente ne wax nga ma lu wér muy sa njaboot, sa doom nekk ak koo xam ne nii gërëmoo jikkoom, nga bëgg diggante seen bu seen diggante jeex, wala sa doom bu góor bi ànd ak ñoo xam ne nii gërëmoo, waaw, seen ànd wala ay band yooyu nga bëgg ñu tàqale ko bu yomb lay doon.
Comme ñi nga xam ne seen doom yi dañuy ànd ak ay bandi wala.
Soo ñëwee danañ la fexe tàqale la ak ñoom te du am benn muskila. Paaka la ñuy jël, li ñuy def ci paaka lañ koy def garabu poftan, ñu bëri xam nañu ko. Poftan bu ñu mën a àgg, bu ñu jàngee li ñuy jàng, bu ñu ko dóoree ci bant poftan bi mu dagg lii tàqale ko, mu tàqale ko ñaar ñëpp tàqale ko.
La ilaha illa, la ilaha
Amul lii, amul fii, amul demal dikkal, amul seele suba la wala sëñ bi la ma waxoon nangam nangam.
la ilaha
Day tàqale ko léegi te doo ci mën dara.
la ilaha.
Waaw, bu lii loolu lu wér la te ñu bëri xam nañ loolu ci ñun. Waaw, léegi nag ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, comme débat bi mu ngi bëgg a yàgg te xam naa ne mën nga continuer rek, bu fekkee ne am na looy laaj ba tey tamit nga laaj.
Sëñ bi macha allah, yow moom bu ñu jàkkaarloo yow macha allah mbégte lay doon, te laaj question yi tamit dina bëri trop.
Waaw.
Ba tey dañuy des ci li nga xamante ni mooy maanaam wàllum faj, comme ni ñu ko waxee. Képp ko xam maanaam gis nga nit mu neex la, maanaam exemple wax nga ba soon amul foo ko jaar te yéen ji rafet nga am ci moom muy def ko soxna wala peut-être mu nekk sa borom kër loolu.
Waaw, loolu am nañ ci ay yoon yoon, am na ci sunguf boo xam ne ñaari garab yi sax boole laxasoo la, loolu garab yi roy doon lañ koy wax. Maanaam garab bi day sax ba pare laxasoo beneen garab gi, ñoom ñaar dañuy laxasoo ba ànd seen xob yëpp jaxasoo nekk benn. Kooku am nañ ci lu ñuy yëkkati jox la, bu fekkente ne mën nga ko defal ci lekk mu lekk, su ngeen ko bokkee yéen ngeen bokk ko lekk, kenn mënu leen a tàqale ci kaw suuf, te dara mënut a tere yéen ngeen nekk te seen nekk boobu kenn du ko mën a yàq ci àdduna.
La ilaha la ilaha.
Ñaareel bay tamit am nañ ci loo xam ne ni dañ koy liggéey ci turu Yàlla. Lii dañ la koy jox nga yóbbu ko sa kër, teg ko fu diis, ñun ñu jël tur bi di ko liggéey ba date bi heure bi ñu ko maanaam fan yi ñu ko war a liggéey mat. Su fan yi matee incha allahu rabbi boo demee ci moom bu doon def la gàntal, boo demee dana la wax ne la wala balaa nga ko waxee sax moom moo lay woo ne la li ma waxoon foo ci toll, pare naa ci, waaw pare naa incha allah pour ñu sëy man ak yow.
Foo toll des macha allah.
Loolu tey am na yeneen ak yeneen yoo xam ne tamit boobu ci dañ koy liggéey ci yàpp jox ko xaj mu lekk, incha allahu rabbi bu ko xaj ba xasee ba lekk sa diggante moom dara mënatu ko, lu mënut génnee ci biir xaj boobu mënut a tere sa diggante ak moom sëy boobu am. Yu bari daal, du benn du ñaar, dañ ciy jël tuuti rek incha allah ñamal leen.
Macha allah.
Waaye wàllu noob moom comme li ma la waxoon ci lii moom laa lay wax, gisuma ci Sénégal koo xam ne nii gën na maa mën a nopp wala gën na maa xam ne ñu noppee, gisuma ko de, waxuma amul waaye man gisuma ko. Te ñi may jëflante yi tamit yaakaar naa mën nañoo taxaw wax seede ne noob amul benn doomu aadama boo xam ne yem naa moom ci nopp. Waaw, te du loo xam ne nii ay wax wax kese la, wax ju dëggu la.
Loolu am na. Macha allah, loolu am na solo sëñ bi. Képp koo xamante ni Yàlla dogal na mu bëgg a jëflante ak yow, maanaam fan lay mën a jaar ba fekk la fi nga xamante ni fi nga nekk?
Waaw, man maa ngi dëkk Unité 10. Boo ñëwee Unité 10 ci terrain bi, boo ñëwee ba ci terrain bi rek sama kër foofu la. Bi ma toron terrain bi nekk côté kër Modou Lo.
Terrain bi nekk si wetu stade bi. Côté Modou Lo.
Waaw, sama kër foofu laa dëkkee ci angle bi rek, kër gi ci angle bi. Soo ñëwee boo ma woowee rek ma génn. Ñaar bi bay tam suñ garab yi am na barab yu bari yu nekk yoo xam ne nii ñu ngi ko fa am ay jëwriñ yu fa nekk. Ci Casamance am na suñu rakk bu ñu fa nekkal, Kaolack am na ku fa nekk, fële naka Gambie am na tam suñ mbokk bu fa nekk boo xam ne nii comme garab yi nii loo ci soxla boo déggantee moom, bu dee yow mi nekk Gambie moom mën na la ko jox.
Macha Allah.
Waaw, wax dëgg Yàlla am na barab yu bari daal suñuy garab ñu ko fay teg, ñu ko xam pour ñu bañ leen a yombalal leen mu bañ a jafe ci ñoom. Waaw.
Loolu am na solo, mais sëñ bi, balaa ñu tëj waxtaan bi nag, faaw ñu dugg ci li nga xamante ni moo di actualité bi, parce que dañuy gis très souvent yenn actualité yu bëri yoo xamante ni bu amee ñuy gis ay kilifa yoo xam ne dañuy génn di wax, te sëñ bi des fois duñ la gis ngay kii si mel noonu. Bu Yàlla dogalee ñu am yow jotaay nag, du ñàkk peut-être ñu am ni ci waxtaanee. Fan yi ñu gis ki nga xamante ni moo di artiste bu ñëpp xam, muy Wally Ballago Seck, ñu koy tudd ci ay mbir yoo xamante ni si ñi nga xamante ni ñoo fi nekkoon yore alalu réew mi.
Waaw kay.
Ginnaaw bi ñu doon def ay gëstu, ñu wax ne dafa am xaalis boo xamante dañoo njort ne moom da cee maanaam dafa jóge ci doomu président ñëw ci moom, ba ñuy tudd ay convocation ki prison yu demee noonu. Loolu actualité boobu lan nga ñu si mën a wax?
Waaw, dëgg la, man de musique duma ko sax déglu. Waaye nag Wally boobu ngay wax, Yàlla def na man ma bëggal ko sama bopp.
Ndeysaan.
Nit ku nekk am nga droit bëgg nit te Yàlla tax. Te éenewuma ko dara loo xam ne nii lu bon la wala lu métti. Lépp loo xam ne nii rek éene naa ko sama njaboot, éene naa Wally lu raw loolu.
Ndeysaan.
Kon buñ koy tudd ci loolu tamit te leeragut loolu tam ñun mënu cee waxagum. Waaye liñ ci mën a wax mooy ñun de dinañ téye suñ kurus te danañ ko ñaanal Yàlla ba nga xam ne nii kenn du ko yóbbu fenn foo xam ne nii fenn caabi daf koy féete gannaaw.
Ndeysaan.
Loolu danañ ci jéem ci zaahir te danañ ci jéem ci baatin.
Laa ilaaha
Fas nañ yéene jàppale ko, xamuñ ñu, musuñ ñoo xam, te amaana sax duñu mas a gis wala du mas a déggante ñun. Waaye fas nañ yéene ñun ñu jàppale ko, ndax Yàlla def na ñun ñu bëggal ko suñu bopp. Yàlla def na ñu bëggal ko suñu bopp. Kon nag li muy def ak yooyu yëpp amu ci solo, waaye man daal fas naa yéene man teg sama loxo ci kawam ba nga xam ne ni tey incha allahu rabbi du ma nangu mukk ñu di ko def loo xam ne nag sa dul danaa ci taxaw man ci sama jëmmi bopp, man Ibrahima tey.
Laa ilaaha laa ilaaha.
Waaw, loolu nag defuma ko ngir dara, dama ko def ngir doomu aadama li doomu aadama yi yëpp rek, te mu gis li topp ci gannaawam di jëriñu ci ñoom, ma gis muy def yu baax yoo xam ne ni wax dëgg Yàlla di ci dimbale mbindeef Yàlla yi, ba nga xam ne da ngay gis koo xam ne day am jafe-jafe, gis ko mu teggil ko jafe-jafe boobu noonu ci saasa.
Ndeysaan.
Kon nag ku mel ni kooku bu bëri woon ci Sénégal, mën nañoo wax ne bun amaan na lu bëri dana réglé. La ci gannaaw yëpp nag man xaw ma ko, lijjanti ma ko, waaye def yu baax yooyu rek man yooyu laa gis. Te itamit wax dëgg Yàlla waajuram man dama ko doon déglu, dama daan déglu waajuram.
Ndeysaan.
Ñëwental googu ma am nag ak bëgg googu ma bëgg waajur moo roogaat ba egsi ci moom.
Ndeysaan.
Kon nag incha allahu rabbi man maa ngi koy ñaan depuis loolu am ma dégg ko, su ma defee ñaan dama koy defal dog ñaanal ko, te duma dëñ di ko def bañ ne Wally seet na incha allahu rabbi.
Mais aussi même bu comme am loolu nga wax am na solo, mais même bu dul Wally, koo xamante ni Yàlla dafa dogal maanaam mu xaw a am amante yoon, ay war a jëflanteeg yoon aussi tamit, ndax di ngay ñaan si yu mel noonu?
Loolu sunguf lañ lay jox rek bu tuuti, sunguf bu ndaw boo xam ne nii dañ la koy jox rek ne def ko ci lekk wala naan. Su dee dañ ko tëj, bu fekkee ne lekk na ko du ko dem duus ci prison bi, su fekkee ndox la du ko saw ci prison bi incha allahu rabbi.
Ah illa. Kon yéen ñi nga xamante ni da ngeen am ay mbokk yu caabi féete ginnaaw, ñu yàgg ci kaso bi, déglu leen lii, yéen a ko moom.
Waaw, bu ko naanee du ko tuur ndox foofu, bu ko fekkee daf ko lekk du ko kabine foofu.
Ah ah illa.
Loolu lu wér la, man sëñ Ibrahima bi tey maa ko wax, te yaakaar naa ne am na ñoo xam ne xam nañ li may wax, te jëflante naa ci ñoom ba mën nañ maa seede ci loolu. Du dara nag lu may jàng la rek, ak Yàlla moom mooy ki nga xam ne dencu daraam, moom Yàlla lépp daf ko séddale mbindeefi Yàlla yi, kii mu jox lii, kii mu jox lii, kii mu jox la. Lii nag man Yàlla jox na ma ko, muy loo xam ne nii wax dëgg Yàlla maa ngi ciy sant, du ndamu, waaye sant Yàlla la, damay jël lépp delluwaat ko ci Yàlla.
Waaw.
Xam ne alhamdulilah bi nga xam ne Yàlla xamal na ma li ma xamal, may ko ma delluwaat ko ci jàmm bi. Kon ñu sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, macha Allah, loolu am na solo. Mais sëñ bi, ba tey tamit dañuy des li nga xamante ni mooy lu ñeel wàllum zaahir bi, muy wàllum làmb, parce que dañuy gis à chaque fois bu làmb amee, gis ay sëriñ di génn, diw mooy daan fii, bu kii bu defee sarax bi defee lii. Am làmb yoo xamante ni nag ñëwagut, maanaam jege na jegewut, waaye fan yi dañuy gis sëriñ yu bari di génn di ci wax, muy combat bi nga xamante ni kenn ki peut-être xëy naa xaw na la jege, muy Franc, parce que mi ngi dëkk fii ci Parcelle, keneen ki mi ngi dëkk muy Pikine, muy Eumeu Sène. Lan nga ñu wax ci boobu le combat?
Waaw, man de ñoo làmb moom wax dëgg Yàlla du ma koy taal télé sax di ko seetaan. Waaw, te Yàlla dogal na it musuma am nit koo xam ne dafa ñëw ne ma dama bëgg nga ñaanal diw wala dara.
Waaw, bu ma la waxee daal li am. Làmb bu mu gëjee seetaan mooy bi Modou kii Tyson gëjee bëri.
Loolu yàgg na.
Jamono boobu moom daan naa seetaan, waaye bi nga xamee ne nii moom bàyyi na làmb ba léegi, man daanaka seetaanatuma làmb te xamatuma ci lu bari. Te wax dëgg Yàlla tamit duma ci gëstu daal. Wala ba di ci am may commentaire wala may wax dëgg Yàlla.
Macha Allah. Mais est-ce que bu
Waaye nag am naa ci tamit xam-xam bu wér te mën naa fal mbër ba kenn man samp mbër ba kenn du ko daane. Loolu am naa ci xam-xam bu wér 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 wér. Waaye nag man maay koo xam ni xam-xam damay toog ba nit ñëw ba ci man laaj ma ko.
Macha Allah.
Waaye du ma jóg di wax ni maa di wala maa dale. Waaye comme li ma wax ni la mooy lii liñ ko sàkku ci man moo tax tey nit ñi xam lii ci man, xam lii ci man. Waaye buñ ko sàkku ci man, amaana ma dund ba dee te kenn du xam ne sax damay lu dul koo xam ne jege na ma wala mu jëflanteeg man, boole maa keneen ku mu jëflanteeg kooku ñëw.
Macha Allah. Macha Allah.
Waaw, lii la. Waaye mbiram làmb ku ko xam laa, ku ko xam laa. Te mbër bu ma jàppale yëpp daane du yomb, du daane la du yomb, ndax samp samp rek la te am nañ ndigal
Macha Allah. Macha Allah. Kon yéen mbër yi, yéen mbër yi bëgg nekk roi des arènes, yéen déglu leen loolu bu baax a baax de. Sëñ bi mi ngi fii ci Parcelles Unité 10 si terrain bi wetu kër Modou Lo.
Ok, waaw, am na.
Yéen ñi nga xamante ni da ngeen nekk ay champion nekk Dakar wala foo la mën a nekk, daw si leen gaaw ngeen seet si sëñ bi wala ngeen jokkoo ak moom si loolu leen mën a yëngu lu nekk, muy surtout wàllum làmb comme ni mu ko waxee.
Ok.
Yéen mbër yi bëgg a nekk roi des arènes, waxuma lu ko bëgg a daan rek, ku bëgg a nekk roi des arènes rek ñëwal nga seet Cheikh Ibrahima bi tey. Macha Allah, sëñ bi am na solo. Kàddu gu mujj gi la lay doon.
Waaw kay, léegi itam comme Dakar nii li ma fi def bëriwul bu ëpp. Saalum daa ëpp lu may nekk. Fii mun naa fi def 15 fan, yeneen 15 fan yi ci des dama koy def Dakar fële Saalum.
Saalum.
Waaw, léeg-léeg tamit maa nga Gàmbi, léeg-léeg tam maa nga yeneen dëkk di fasante ko. Li may toog bëriwut.
Macha Allah.
Am na dinañuy jël, dañuy ñëw jël ma spécial déplacé ma, ndax ni may liggéey nii ci faj nii noonu lay liggéey ci kurus, ci ay xalwa ak ci yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
Macha Allah.
Te yooyu sax ci laa gën a sax ñi ma xam dëgg te may liggéey ñoom, yooyu ci lañ gën a kii man. Am na ñoo xam ne ñoom kurus ci lañ gën a soxla, yooyu ci laa gën di sax lifin. Fii moom daanaka dama koy jël rek jox ko ñi nga xam ne nii mooy sama jëwriñ yi lu ci ëpp ñëw, waaye lu ci ëpp li may am jot ci bëccëg bi bariwut. Guddi gi moom waxante wuñ ko, ndax ñun kurus lañ gën a kii, moom kurus lañ gën a jàpp.
Macha Allah. Macha Allah. Macha Allah.
Waaw, ñu ngi lay gërëm yow itam bu baax a baax, yéen ñi nga xam ne yéen a jóg ñëw pour bokk ak ñun tiyaabo, pour ñu mën a xam, ñu mën a wane suñuy garab pour julliti Yàlla yi nga xam ne ñu ngi tawat, ñu ñëw mën a jëlee fii ak wér.
Macha Allah.
Kon yéen itamit def ngeen ci paar boo xam ne paar bu am solo la.
Macha Allah.
Ñu ngi leen di gërëm yéen tamit bu baax a baax, a dem kontaan lool ci ñëw bi nga xam ne nii ñëw ngeen fii tey seesi ma fii ci sama kër.
Macha Allah.
Bon, maa ngi kontaan bu baax a baax di ñaan Yàlla, Yàlla def ci réew mi jàmm.
Amiin.
Danaa may nag loo xam ne dama koy def àddiya.
Macha Allah.
Képp koo xam ne nii yaa ngi tëdd, bala nga tëdd guddi jàngal Faatiha benn yoon, jàngal Lixlaas ñeenti yoon, jàng Falaq juróomi yoon, jàng Naas juróom benn yoon.
Waaw. Macha Allah. Macha Allah.
Maanaam Faatiha benn yoon, Lixlaas li mu aayaam yi, Falaq li mu aayaam yi, Naas li mu aayaam yi.
Waaw. Macha Allah.
Soo ko defee lépp loo xam ne ni bàyyi ko ci Yàlla, Yàlla dana ci musal.
Macha Allah.
Atta boo duggoon ci bâtiment, bâtiment bi di daanu, yow bu ñëwee dañ fekk benn pepp dara du la laal ci kàttanu Yàlla.
La ilaha illallah.
Boo xëyee na nga ko jàng, su ngoonee da nga ko jàng. Maa ngi koy may sumay mbokki jullit, ma def naa ko àddiyee Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah.
Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di ñaanal Sénégal, di ñaan Sénégal Yàlla def fi jàmm ak naataange.
Amiin. Macha Allah.
Président yi nga xam ne ñu ngi fi toog, yal na Yàlla dimbale leen ba nga xam ne fañ bëgg Sénégal yegg danañ fa yegg Yàlla.
Macha Allah.
Mboolem koom-koom boo xam ne am na ci réew mi, yal na Yàlla dimbale doomi réew mi, ñun ñu bokk ko jëriñu ko ñun, te ñeneen bañ ñëw jël ko yóbbu ko.
Macha Allah. Amiin.
Yal na réew mi neex, yal na jàmm am fi, yal na naataange am fi, yal na fi sutur am, yal na teraanga am.
Macha Allah.
Yàlla nawet bi ñu dëgmal, yal na Yàlla baaxal ko, yal na Yàlla defal ñu ci naataange, yal na ñu ci Yàlla defal lépp loo xam ne nii yéen bëgg nañ ko ci rek, yal na Yàlla defal ñu ko.
Macha Allah. Amiin.
Nawet bi passé ni mu sooxee woon, nawet bi yal na nawet bi baax Yàlla bi, Yàlla ndox am te ndoxam jàmm am, ndoxam salaam am.
Macha Allah. Macha Allah.
Maa ngi nuyu kilifa diine yi yëpp, kilifa aada yi, bàyyiwuma kenn. Di nuyu mbooleem koo xam ne nii da nga nekk di yëngu ci wàllu faj, maa ngi lay ñaanal te di la ñaax te di la wax ne la dëgg gëmal sa bopp te nga góorgóorlu te def loo man te bañ a def lenn loo xam ne mënoo ko. Ndax lépp lu ñu def fii tey ci àdduna boo léegi dañ la ko laaj fële. Kon lépp looy def na doon loo xam ne lu leew la, lépp looy jël di ko dugal sa gémmiñ di ko lekk wala nga koy dugal sa gémmiñ njaboot na doon loo xam ne ni lu leew lay nekk. Soo ko defee rek incha allahu rabbi Yàlla dana la may lijaaba ba nga xam ne loo ñaan mu nangu ko, te itamit loo jublu Yàlla ànd ci ak yow.
Macha Allah.
Waaye tappale ak def naka su dul noonu yooyu maywul dara. Na ngeen moytu loolu yéen ñi nga xam ne da ngeen jublu ci ñaan.
Macha Allah.
Xam-xam du dara lu muy jàng la rek xam.
Reen jàng xam la, dem ci kilifa yi ñu waxal la nga xam, loolu rek la du leneen.
Macha Allah.
Soo ko xamee rek def ko ni ñu ko waxee rek, su ko defee borom bu defee gis wala bu jëfandikoo gis. Lii rek la. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, jërëjëf.